Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Te jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte kontaan pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Tey ñu ngi fi nga xam te mooy Parcelle. Seet si le grand voyant muy Soxna Yandé, nekk fii ci unité 17, di yëngu ci wàllum seet. Ñu seet si ko nag mu xool li xew ci réew mi ak ci làmb ji. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko ñëwee, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Soxna Yandé, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax dalal leen ak jàmm ceer. Ñu ngi lay ziar bu baax. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm. Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm.
Amiin.
Wàccee fi xewal. Ñëpp am jàmm. Waaw.
Soxna Yandé, naka réew mi?
Réew maa ngi nii rek. Waaw, di metti torop.
Tàng na, metti na de.
Tàng na, metti na, Yàlla na fi Yàlla wàccee ndox bu sedd.
Temps yi yëngu-yëngu bi metti na de, bari na de.
Yëngu-yëngu metti na, yëngu-yëngu mi metti na, réew mi tàng na, waaye jàmm rek a fi am. Ndax ñun duñu seetaan réew mi di tàkk. Ndax lu ñu mën a ñaan ci jàmm dinañ ko ñaan. Soobe Yàlla.
Tey yow ngay seetkat nekk ci réew mi, ndax yëngu-yëngu bi am ci fan yi ci réew mi, loo gisoon la wala lu la bett la wala?
Waaw, loolu lu ma gisoon la, bettu ma, ndax waaj dafa dëgër bopp.
Ku dëgër bopp.
Du ma si tiit, du ma si ragal. Parce que réew mi bu tàkkee moom la, réew mi bu yënguwee moom la. Nit du dëgër bopp. Bañ lay fal, fal nañ la si jàmm. Kon booy dem, demaatal ci jàmm.
Dëgg la.
Yàllaa la defoon ci xolu jaam yi, dindi na la si xolu jaam yi. Kon demal. Waaw.
Monsieur le président.
Waaw, monsieur le président. Sonko, li ma koy conseillé, benn mbir rek la defee faute.
Waaw.
Gis nga nit ñi, gis nga nit ki bu la Yàlla tàccuwee da ngaa war a fecc. Def la si xolu doomu aadama yi, xale 18 ans yi, xale 16 ans yi ba 20 ans yi. Xale yu ndaw yi cuuj boo laaj mu ne la Sonko, Sonko. Kon dafa waroon def nànk, génn si détail, génn si yenn wax yi. Toog rukkam ba élection yi ñëw, mu dem voté ci jàmm. Bu ko defoon si jàmm, walaay lazim day jël réew mi.
Day jël réew mi.
Waaw.
Tey ndax mujjantalu réew mi xool nga ko pour jéem a xam ëllëg naka lay mujjee président?
Mujjantalu réew mi xool naa ko, bu ko Yàlla defalee jàmm mën na koo jël.
Moom kan, Sonko?
Moom Sonko, bu ko Yàlla defalee jàmm.
Ah, mais pour l'instant dafa mel dañ ko kii de arrêté de.
Waaw, pour l'instant dañ koo kii, mais Yàlla mën na see wis ndox bu sedd, ndax fii tamit moom du moom rek a fi jaar.
Waaw.
Ay moroomam jaaroon nañ fi te teewul dañoo jël nguur gi.
Ñoo jël nguur gi.
Parce que Yàlla def na ko si xolu doomu aadama yi. Gis nga, Yàlla bu lay def si xolu doomu aadama yi, xamal ni yow mën ngaa doon dara ëllëg.
Mën nga doon dara ëllëg.
Mais bu la Yàlla deful ci xolu doomu aadama yi, mën nga doon tamit leneen daal. Waaw, te moom Yàlla da koo def si xolu doomu aadama yi. Waaw.
Tey naka làmb ji, noo gisee làmb ji?
Waa, làmb ji ni ma ko gisee dafa yàqu torop, làmb ji dafa yàqu. Promoteur yi war nañ see mën a wax, man ci sama gis-gis. Mbër yi mag yi war nañoo toog waxtaan ak seen biir. Jàppale xale yi ñu mën a yéeg comme ñoom nu ñu yéegee. Waaw.
Kon daal da nga jàpp ni yàqu na, mais ci mbëri mag yi la gën a la jaar.
Waaw, yàqu na Mais si mbër yi mag yi la gën a yàqu. Ba yow boo xoolee promoteur yi daan tëgg sax, ñu si bëri dañoo daw.
Tëgg duñu, waaw.
Waaw, ñu si bëri dañoo daw. Comme ñoom war nañoo toogaat seen biir, xool sponsor yi, gën a defaraat làmb ji, ndax làmb ji fu mu nekk nii yàqu na. Waaw.
Tey noo gisee suñu papa Gaston Mbengue, mu nekkoon ci làmb doon tëgg ay affiche yu mag. Mais durant bi mu tëddee ba léegi xaw nañ manqué yenn affiche yi, noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom ni ma ko gisee, kooku su ma sañoon, suñu papa Gaston Mbengue, su ma sañoon lii bu feebaram bi, ni ma ko gisee, bu si ay mbokkam jógul, feebar bi day gën a law.
Xool nga ko?
Soxna Yande maa ko wax.
Xool nga ko?
Xool naa ko ba xool ko, feebaram bi bu si jógul, bu si ay mbokkam jógul gën koo faj, feebar bi dina dem ba law.
Feebar bi am na ay ñaan yu nga xam te war na ko mën a fànq.
Am na ay ñaan yu mu ci war a def. Na dem jóg, mu dem defi ay ñaan, jéem a faj yaramam. Yàlla génnee ko si tawat yi mu nekk, mu fëgg bopp bi, mu wër ak jàmm ak salaam. Waaw.
Mi ngi noonu. Tey am na ay combat yu taxaw, ku ci mel Ama Baldé ak Gris Bordeaux, Ama Baldé, Modou Lo.
Waaw, Ama Baldé Gris Bordeaux, Ama Baldé Modou Lo. Waaw, ku si nekk nag boo góorgóorloo rek daal di yokk say cumbukaay, daal di yokk say ñaan, ku si góorgóorlu rek mën ngaa daan. Ndax ñoom ñëpp ay kii lañ, nu mu tuddati, ay morom lañ daal.
Ay moroom lañ, waaw.
Waaw. Waaw, te xale yi tamit ñu ngi fekk si mag yi. Xale yi tarkal la, am nañ doole. Te ku si góorgóorlu mën ngaa daan sa mag ba jëm si kaw. Waaw.
Tey noo gisee Ama Baldé jëm ci combat moom ak Gris Bordeaux, combat boobu?
Waaw, combat Waaw, jël dina si am.
Jël dina ci am wala?
Boo ëttuwul nag, kii dina ko daan, Ama Baldé. Waaw.
Ama Baldé mën daan Gris Bordeaux?
Waaw, mun na ko daan. Parce que Ama Baldé tuwaar fa kàlla, macha Allah, fu mu toll nii toog na fu dëgër te yokku na ay cumbukaayam. Yokku na gàllaajam. Dama ne bu góorgóorloo. Bu góorgóorloo.
Waaw.
Mën na koo daan.
Mën na ko daan.
Si kaw mu góorgóorlu. Entraîné na, yokk ay cumbukaayam. Ndax ñaan lu kase doyut.
Dëgg la.
Nit ki da ngay entraîné. Boo entraîné sa yaram mën ngaa jàpp sa adversaire daal di koy daan. Mais léegi mbër yi ñoom si gàllaaj rek lañ ko Ci gàllaaj rek nañ dem entraîné te bàyyi seen caaxaan yi.
Lañ ko wéer.
Waaw.
Mais galaaj am na wala amul?
Gàllaaj am na, ku ne gàllaaj amul dalaa jàpp.
Dalaa jàpp.
Gàllaaj am na.
Tey combat boobu ndax mën nañ ci xaar Mën nañ ci xaar dóor mu daanu?
Touba.
Waaw, loolu yëpp mun na see nekk ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu yëpp Mun na see am.
mun na see am. Ba tey ci beneen combat ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat boobu day tar de. Waaw, combat boobu day tar. Ñoom ñaar ñëpp ay seex lañ.
Ay seex
ay moroom lañ daal. Ku si nekk mën ngaa daan sa morom.
Nga daan sa morom.
Ku si nekk daal, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw.
Tey noo gisee taxawaay Tapha Tine par rapport ak ki nga xam te mooy Eumeu Sène?
Non, Tapha Tine moom tarkalla, macha Allah, mbër bi. Waaw, macha Allah, mbër bi Tapha Tine moom, macha Allah, moom am na gabari bi, am na taayu mbër. Waaw, macha Allah.
Tey Modou Lo ak tey noo gisee carrière am moom?
Waaw, Modou Lo, ni ma gisee carrière Jël na ñaari avance am, waaye tamit na gën a defaraat yaramam rek.
Jël na ñaari avancé, jël na Boy Moom Modou Lo.
Waaw, gën a yomb yokku cumbukaayam, ndax ku ne gàllaaj amul dalaa jàpp. Gàllaaj am na pire. Am na pire de. Barki Serigne Touba.
To kon faa mu defaraat.
Foo mu defaraat, di gën a entraîner, gën a yokku ay gàllaajam. Waaw.
Boy Niang?
Boy Niang tamit na gën a yokk ay gàllaajam, gën a entraîner rek. Fii moom gàllaaj buñ la amul, gàllaaj bu la jàppul moom danga naan amut. Waaw.
Modou Lo, ndax prochain combat bi di ñëw mën na perte roi des arènes wala day continuer nekk ci moom?
Non, dina si perte benn. Benn lay daan, perte si benn.
Ah, si ñaari combat yi ci digganteem ak Ama wala digganteem ak Boy Niang?
Waaw, ndax mënul Dina si perte benn. Waaw, dina si perte benn si kàttanu Yàlla.
Bii njëkk a ñëw la wala bi si topp la?
Pour ay faral rek wala lii. Damaa gis lu ma wax rek.
Da nga koo xool, da koy gis.
Waaw.
Modou Lo am na ñaari combat.
Dina si am benn gagnant, dina si am benn perte.
Modou Lo am na ñaari combat, benn bi digganteem ak Boy Niang la, beneen bi digganteem ak Ama Baldé.
Waa, déggoo ma ne la dina si am boo xamante ne dina ko si perte, dina am boo xamante ne tuwaar fakkaal la, dina jël ndam li.
Mais soxna Yane, loolu yow lu ñu la déele wala loo gis la wala soxla?
Loolu lu ma gis la.
Da nga ko gis.
Loolu dama koo xool ba pare doo koo mën a wax. Waaw.
Mais ndax tey Modou bu ñëwoon, loolu mën nañ ko fànq ba perte boobu?
Waaw, xanaa mu defaraat yaramam bi rek, gën a entraîné nag. Tamit gàllaaj am na, dëgg la. Gàllaaj am na, ndax ku ne amul dalaa jàppul. Gàllaaj am na pur et dur. Waaye tamit nag entraîné tamit da see bokk. Wut doole.
Da see bokk.
Waaw.
Kon daal combat yooyu.
Waaw, léegi yow gis nga buñ la ñaanalee loolu dañ lay fànkal rek. Defal la yenn affaire yi Defal la ay musluwaay, defal la, parce que stade ku ne fay ñëw.
Ñaan day mottali daal.
Guinée rab lépp. Bët bu nee fay ñëw. Mais tamit dafa baax nga entraîner sa yaram ba ànd ak doole. Waaw.
Tey mbër yooyu nga lim.
Ndax saako bu deful dara du mën a fees bay taxaw.
Dëgg la.
Loolu la Olof Njaay wax.
Tey mbër yooyu nga lim, est-ce que kenn mës na la see contacter wala ci ay mbokkam?
Waaw, man ñi ma si contacté bëri na, mbër yi ma si xamante bëri na, mbër yi may wax ak téléphone bëri na, mbër yi may seetal tamit bëri na. Loolu moom Yàlla dogal na loolu. Man mbër yëpp aw ma si xaaj ak seen, ñëpp samay xarit lañ, ñoom ñëpp laa yemale.
Kenn si ñoom mës na see pare combat ñëw ànd ceeg yow pour liggéey ba Yàlla defal ko ci
Waaw, loolu bëri na. Mbër yi koy def bëri na, am na ñu ma si digal sarax ñu def ko. Waaw.
Kon daal ñaan lu
Man su ma la digalee sarax nga def ko, waaye boo dëgëree bopp tamit ma seetal la nga dem. Waaw, ndax sarax kenn du si forcé nit.
Saraxu làmb, des fois dañuy gis ay xorom wala ay soow, loolu lu mën a def ci lu mën a
Waaw, loolu dafa baax, saraxu xorom dafa baax. Xorom dafay dindi cat. Soow day dindi cat te dafay leeral ay mbir. Waaw.
Fruit bi gars yi joxe nag?
Waaw, fruit bi moom fruit bi Wàllu ubbeeku, wàllu indi ay ndam, wàllu looy lijjanti mu bañ a sotti tamit.
clémentine, pomme, banana.
Loolu tamit yaa suñu borom bi da koy sottil. Lu si mel ni pomme, banaana. Loolu tamit looy lijjanti rek mu dëgër daal. Mun nga koo saraxee daal, suñu borom bi indi lépp. Waaw.
Soxna Yane, kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Sitwen binanu.